Bi dafa moom xanaa moom dafa bañ. Nii nii rek day kii rek di dañ rek. Yow xanaa xamoo ne am na nelaw yoo xam ne day yàq koor. Xool ko muy ñasax ci ko ba laaj kii Yàlla bu dafa am lu la jigéen jur naa la de, waaye meluma woon nii ba may gone.
Waaw papa, papa, heure bi bàyyi ñu seetaan match, mais yow tamit papa bëgg nga télé de. Xanaa télé bi yow tax jëndaloo ma ko.
Yow ba may bëgg télé da nga judd. Télé bi ma ko fi indee cosaanu télé la ba léegi gis nga ko na mu mel. Te bu ma wooree si loolu laa mën a nekk, du ma am, du ma jëw, du ma wax nit lu ma ko warul wax, maa ngi sama kër toog. Télé bi loolu la. Boo seetaanoo télé ni këmm nii rek, yow du këmm nii rek tax nga ñaaw nii, tàmm nii moo tax nga ñaaw. Foo gis nit koo xam ne dafa tàmm def nii rek, nii nii nii, bu yàggee kanam gi noonu lay formé, day ñaaw.
Ma yaay sam papa.
Ah.
Yaay sam papa.
Lii nag di moom.
Yaay sam papa.
Ah yow mais xanaa yow de tontu nga ma. Kuy def nii da ngay ñaaw nga ne ma yaay sama papa.
Ah, yaay sam papa, papa loo bëgg ma wax?
Waaw, doy na, jeex na. Comme bu ma waxee nga ne ma yaay sama papa, nee na nga ma papa da nga ñaaw na. Waaw Oumy.
Naam papa.
Foo toll?
Léegi ma pare, man kay damaa bëgg a teel a pare sax balaa
Man bu doon sama yaay pare nañ bu yàgg ba añ.
Man de xam naa si leen, xam naa si leen.
Man maa ngi wax añ sax, sama xel bee ngi si añ de papa. Damaa gëj a añ kat yow it.
Man day xiif naa xiif goo xam ne ndogu tey jii bay boo mënoon.
Ndogu jotagul nag ñu tamit.
Non, waxtaan leen nii rek. Boo mënoon daal ndogu li man.
Léegi ma pare.
Ah.
Yàgg.
Xanaa amoo papa, ñun mun nañ di def ndogu Côte d'Ivoire 5h30.
5h30, yow xanaa da nga dof.
Côte d'Ivoire heure boobu.
Nun nuy ay musulman.
Waaw, Côte d'Ivoire fa ay musulman bëri nañ fa ñoom heure boobu.
Musulman am na ñoo xam ne mag ñi jëkk ña bu jant bi duggee rek, bu ñu nee gisatuma jant bi rek dog nañu. Waaye fii tubaab yi ñoo ñu yóbbee 7 heures ay nodd nañoo, te ñooñu di nodd dañuy ndogu ba pare door a nodd.
Waaw papa, man ba may xëdd de ba xamoo lu ma def.
Loolu.
Damay commencé xëdd, jumaa bi salaatu. Ma ne gannaaw xaaruma xaar jumaa bële, jumaa boobu di salaatu. May xaar jumaa yi ba jumaa Cees bi laa mujjee dégloo. Daa salaatu.
Yow amoo koor kon?
Am kay.
Ñaata jumaa nga bëgg a xaar?
Am nan laay tegee sama kii di xëdd jumaa bi di salaatu, du ma déglu beneen
Jumaa ji du sëlëb, man mii sa baay ak sa yaay fii la ñu jullee. Jumaa ji ñu jullee du bu ñu noodee doo xaar seen julli. Yow lan moo la dal? Waa xale bi lan moo ko dal? Bu ñu waxee nag mu jett ci.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Maaleykum salaam. Ah, nee na tuuti.
Papa.
Ah, bisimilah. Bisimilah, bisimilah, bisimilah. Toogal.
Kaay toog.
Demal nii, demal nii, ñëwal nii, ñëwal nii, toogal. Bisimilah. Eh waay, borom nga lax, borom nga lax yu neex yaa ngi.
Yaa ngi ci jàmm.
Yaa ngi si jàmm.
Ana sa yaay?
Yaa ngi ci waañ bi.
Maa ngi nii.
Ana sa yaay?
Mu ngi fa, mu ngi si Mu ngi si jàmm.
Ana sa baay? Bilaay yéen a neex nga lax. Seen nga lax ga de bu mu ñëwee.
Waaw.
Si laa ndogu xëdd ci kii ci ni ñu ko waxee sax. Beneen des na, beneen defe naa de.
Papa.
Reer.
Njoxone laa doon bëgg a wax.
Yaa ko moom papa.
Ah.
Yaa ko moom.
Bilaay waaye ni ngeen mënee nga lax, lu tax musulman yi mënuñu ko nga laxe?
Ah. Musulman yi ka xam yaakaar naa ñoo ñu dàq nga la.
Nga lax ñun fonde la, sunu nga lax fonde la tudd.
Xool looy tudd.
Waaw, fonde ci ñe yenn fonde yi moom bu njëkk a fonde sax moom.
Naka mu nag? Ça va si loolu?
Am na fonde boo xam ne c'est la toje ba léegi.
Ñaari gis.
Maa ngi nii.
Ça va.
Maa ngi lekk sa xaalis.
Ma dégg.
Ah. Naka mu?
Ça va, maa ngi
Ay keroog affaire yi nga lax yi man leen rek moo ma neex si nga lax. Paañ bi ngeen si def. Mais damay naan nii di daj ci paañ yi, di lekk di daj ci paañ yi. Xanaa paañ yooyu jógewul Ah, loolu la moo tax, mais à part ça.
Nee jógewul.
La ilaha.
Ba lekk nga bu baax
Ba bu baax. Xoolal.
Njuumaay noo sant.
Ci laa xëdd. Père, man moo waxtaan ak kii.
Waaye nga lax ak paañ foo ko mës a gis?
Waaw, loolu ngay daj di lekk lan la?
Raisin.
Waaw, raisin ak paañ.
Maa paañ.
Waaw, bi la.
Damaa foogoon paañ.
Nii de la mel. Lekk la gëm, lekk.
Pâté daa neex.
Fi mu ne bu ñu ndogu nii, bu ma commencé tibb fii, tibb na place am ba tibb sama place. Kii lekk rek.
Waaw, noonu la góor day lekk.
Waaw, loolu la. Mais naka mu nag?
Ça va, maa ngi nii.
Naay.
Ça va.
Mais li ma la waxoon foo ci toll?
Waaw, maa ngi ci.
Ah.
Waa léegi xanaa
Naka koor gi nag, baa yaa ngi góorgóorlu, yaa ngi woor?
Koor bu ñu commencé ba tey, man 22 heures laay ndogu, lépp laa woor.
Papa, baa mu ngi woor.
Waa bi yoon dem ah.
Papa, papa, Xale bi rek laa bëgg takk.
Góorgóorlu.
Kii laa bëgg. Moom ko bëgg sama xol.
Ay patin.
Doo ko laaj ba xam bëgg na la am déet.
Kan kii? Loolu waxtaan nañ si ba mu dee.
Léegi Waxtaanee la xaritam.
Mais ma ko may.
Yow mënoo bàyyi sama xarit mu toog noppal.
Waaw, lan la? Du ma waxtaan ak moom.
Waaw, da ngay waxtaan waaye nag.
Dañuy waxtaan.
Yow kay bu dee da nga ko bëgg soxna, man ngay waxal ma dem wax ak papaam.
Dama wax ak papa.
Du bëgg nga ko.
Ah, bëgg naa ko.
Kii jigéen bu baax la.
Ah.
Te xola dafa mun a togg te toggam day teel a pare. Kii du togg ba ay 24 heures togg yooyu nga xamante ne rosi ñulug rosi ñulug jëmale gannaaw suba.
Safuma.
Kii dafa mën a togg.
Yaa ngi gaare waale de ba tey yaa ngi
Jabar ju mën a togg de baax na moom.
Waaw.
Waaye jabar ju gaaw si toggee baax na de.
Ah,
waaye togg yéex rek di rukk rukkal di.
Waaw.
Waaw papa.
Ah.
Da ngay déggal Patin lu muy wax nii.
Ah, man kat dëggal.
Dinaa ko bàyyi léegi woy sama yaay mu ñëw yeggal.
Déet déet déet, ah, sa yaay nag day nelaw.
Àggaleel rek.
Bu ko woy de, sa yaay day noppalu. Sa yaay mënul di sonn ba ma koy labat. Muy sonn ba ma takk ko ba nga juddu ba toll nii di liggéey.
Papa, papa.
Noppalu moom.
Tey nag maa gan gi dañuy may rek ñu ndogu, yow ñu boole la ak sama yaay ngeen toog ndogu seen ndogu bu baax, ma ak sama gan bi ñu ndogu. Ah ah.
Ay organisateur.
Loolu moom doo ci dal.
Ah.
Doo ci dal.
Ah, wax na dëgg di. Ah, Oumy.
Nag Patin fawul di.
Ummi moom damaa neexut dara, muy mel ni gaynde bu jigéen.
Papa yow yaay encouragé Patin ci lu muy wax nii.
Ah. Ah, pour mu boole ma ak sa yaay noonu foofu noonu. Man nañu boole foofu noonu si nu ndogu. Nu ndogu. Ah, Oumy, noonu la yéen ñett ngeen ànd ndogu yéen ñett.
Ñu ndogu Ummi.
Waaw, baax na.
Mën naa ne Man na ko mën naa ne de ummi.
Papa jàppal.
Waaw, baax na.
Papa, suñu émission boobu ñu doon seetaan keroog, kan kan karang kan kan karang kan kan karang kan kan karang.
Ah, te ñu ñooñu doon def.
Waaw, ñooñu wér nañ, ñooñu wér nañ.
Ñooñu joolaa la, ñooñu nañu fecce.
Ah.
Loolu joolaa la.
Léegi mu commencé, heure am jot na, man moom rek laay xaar.
Pourtant ba ma si tolloo te demoon kii, ah, temps ba ñuy bay si kii xam nga dañ daan nooru ji.
Papa Waaw.
Dañ daan nooru ji bay.
Papa, dégg naa yaa doon way.
Man daan naa ko fecc.
Dégg naa am na woy bi nga daan woy.
Yàlla xam ne daan naa ko fecc nag nii.